When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that. Can't believe.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngeen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen dalalaat seen programme di Deen Show fii ci Kër Fatou. Ku leen koy defal di seen mbokk Ibrahim Khalil. Soo leen bàyyi xel ci dars yële passé ci gannaaw, ñu ngi doon waxtaanee ci the pillars of Islam. Alhamdulillah, ñu jeexaloon di first pillar ak di second pillar, te mooy di first pillar mooy shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Di second pillar mooy wa iqaami salaa, mooy taxawal julli. Te incha Allahu rabbi ñu ngi continuer ci di three pillars yu des bismillahi taala, te mooy ñetteel bi mooy zaka. Zaka mooy joxe asaka. Joxe asaka, soo ko seetloo ci Alquran bi, lu gën a gën a bari ci Alquran bi, Borom bi subhanahu wa taala daf ko dee dendale ak julli. Su waxee wa aqimu salaata, daf si dee teg wa aatu zaka, wa aqimu salaata wa aatu zaka, taxawal leen julli te ngeen di joxe asaka. Kon Borom bi subhanahu wa taala daf ko dendale ak julli, daf ko dendale ak julli. Kon lu rëy la zaka. Soo ko xoolee, baat bi mooy laabal wala sellal. Gis nga, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla digal ko ci Alquran, mu ne: "Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim." Mu ne jëlal ci seen alal yi, joxe ci sarax, joxe ci asaka, daf leen di laabal, daf leen di setal. Kon jaam bi suy génnee lu ko Yàlla subhanahu wa taala digal na ne ko génnee ci alalam, jox ko ñum ko war a jox, mu ne loolu daf koy setal, daf koy laabal, te daf koy baaxal tamit alalam. Moo tax mu ne: "Wa zakatu tutahhiru al mar'a wa tuzakki qalbahu wa tuzakki maalahu wa takunu barakatan lahu wa li maalihi." Mu ne zakat dafay setal nit ki, daf koy laabal, dafay laabal tamit xolam, te dafay setal alalam, te daf ko nekkal barke ci alalam. Kon nit ku nga xamante ne ni mu ngi génnee zakat, loolu dafay setal jaam bi, dafay génne nay ci yow, dafay génne iñaan ci yow, dafay génne bépp xeet yu nga xamante ne ni dafay nekk xeet yu nga xamante ne ci xol la mooy nekk tilimal nit ki, mu tax ba nit ki du mun a génnee alalam di ko joxe. Loolu yëpp zakat daf la si setal. Dafay laabal tamit sa alal, dafay laabal sa alal. Sooy génnee sa alal jox ko ñu ko Yàlla subhanahu wa taala wax na leen ko jox ñooñu, alal boobu yow moomatuloo ko. Kon loolu lu Yàlla wax ne génnee ko, soo demee ba am nisaab bu toll ne da nga war a génnee asaka, loolu soo ko génnewul sa alal bi mu ngi tilim. Ko loolu moomatuloo ko. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, loolu Yàlla wax ne asaka bi ñii ak ñii ak ñii ñoo ko moom. Léegi alal boobu yow ngay génnee, bul foog ne yow yaa ko moom, déedéet, Yàlla moo la ko sant pour nga génnee ko jox ko ñu nga xamante ne ni ñoo ko yelloo. Loolu alal boobu kon moomatuloo ko, da nga ko war a jox ñooñu. Kon dafay setal sa alal, daf lay nekkal tamit barke, daf lay nekkal barke. Sa alal bi Yàlla daf ciy def barke, because yaa ngi ciy def lu Yàlla subhanahu wa taala digal, yaa ngi ciy def lu Yàlla subhanahu wa taala sant. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis Abi Hurayrata, Muslim génnee ko, mu ne: "Maa naqasat sadaqatun min maalin." Joxe sarax, joxe azaka, loolu du wàññi sa alal bi dara. Lu tax? Yàlla subhanahu wa taala mu ne lépp loo def rek, fa huwa yuxlifu. Lépp loo génnee ci sa alal, Yàlla daf la koy dabulal, daf la koy dencal, dabulalal la ko. Daf lay jox ngay joxe rek, daf lay jox ngay joxe rek. Kon loolu wàññiwut ci sa alal bi dara. Waaye jamono bii tey ñu bari si ñun pour ñu joxe azaka problème la, waxatuma laa nag pour ñu saraxe. Kon mu ne: "Wa zakatu qalilun min kathiri ataahu Allahu azza wa jalla al agniya." Mu ne azakatu, asaka bii de, lu ndaw la lañuy di génnee ci seen alal yi di ko joxe. Yàlla subhanahu wa taala moo leen ko sant. Yàlla mooy jox ku ko nee, mooy wërsagal ku ko nee, mooy jox nit alal, moo lay xañ. Borom boobu jox la alal, yow neexaluloo ko pour mu jox la, bareebu loo ko, defaluloo ko dara pour mu jox la alal. Kon moom mu la jox alal boobu, digalaat la waat ne génnee ci sa alal bi nangam nga joxe ko asaka, loolu danga ko war a def. Te sarax boobu dañ koy génnee si ñu nga xamante ne ñoo am alal, jox ko ñu nga xamante ne ñooy fuqara, ñooy miskin yi, ñu nga xamante ne ni Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ñii lañ war a jox asaka, ñooñu ngay génnee jox leen. Joxe asaka boobu dafa am njëriñ yu baree baree bari lu ci nekk.
Dafa am njëriñ yu baree baree bari yu nga xamante ne nii daf ci nekk. Dafay tax yéwénante, yéegante mu am ci société bi. Dafay nekkal njëriñ ñu nga xamante ne ñu ngi koy joxe ak ñu nga xamante ne ñu ngi koy jël. Dafay dëgëral mbugeel bu nga xamante ne dafa war a nekk ci diggante jullit ñi, ndax sooy génnee sa alal di ko jox keneen, kooku yëg-yëg bu mooy yëg ci xolam daf lay jural mbugeel ci yow, daf lay gën a bugga, daf lay gën a ormal. Dafay tax yërmande mu am ci diggante jullit ñi, dafay tax yëgante mu am ci diggante jullit ñi, dafay génnee iñaanante, dafay génnee bañante, dafay génnee noonoo ci société bi, dafay génnee loolu yëpp ci société bi, dafay génnee sax nit ñi dox ci mbedd bi di la dogoo pour ne dañu war a jël sa alal. Moo tax gis nga islaam diine jàmm la, diine yërmante la, diine yëgante la, diine peace la. Lii yëpp daf ko isi pour ta mun a suñ diggante mu sàmmoo, mu nekk benn, ñu mun a yërmante, ñu mun a buggante, ñu mun a demlante, ñu mun a soppante. Su ñëpp amoon alal, ñëpp kenn ku nekk nekk ku rich, kenn faale kenn, du faale kenn, kenn du yëg kenn, kenn du yërëm kenn. Waaye Yàlla subhanahu wa taala si xikmaam, si wisdomam, moom mu nga ne mooy xakimun alim, mu emalewut nit ñi, ñii ñu am lu bari, ñii am lu néew, ñii am lu diggi doomu, ñii am tuuti, ñii amul dara, ñii di foraatu suñ foraatu tey ñu am ñu añee ko, ñii foraatu ñu reeree ko. Noonu la borom bi subhanahu wa taala séddalee pour ñu nga xamante ne dañ am tuuti ñu yëgante ak ñu nga xamante ne ñi amul ñu dimbale leen, ñu yërëmante. Waaye tey loolu néew na société bi. Moo tax yu bari yee baree baree bari lu koy waral mooy tey mooy loolu ñàkk a joxe asaka bi dafa dem ba am doole, ba tax na ñu bari tey mënuñoo maandu, yu bari ñu ngi koy def ngir am alal. Waaye su doon asaka bi nu ngi ko doon joxe nu mu waree, comme ni ko Yàlla digalee, di ko génnee di ko jox ñu ko xamante ne ñoom la Yàlla tuddal ne lañ ko jox, kon lu baree bari société bi tey dina wàññeeku, lu bari dina wàññeeku société bi. Kon jullit, société jullit, société bu nga xamante muslim la, mu'min la, yëgante dafa war a nekk, buggante dafa war a nekk, yërëmante dafa war a nekk, bennoo dafa war a nekk. Kon loolu lu koy gën a waral, lu koy gën a saxal mooy nit ñi di génnee seen asaka yi di ko joxe. Diine bi diine yërmante la, comme nuñ ko waxee. Islaam soo ko xoolee di woot islaam nga jóge ko si woot silm, salaam, peace, mooy jaam. Kon jàmmoo boobu lu koy gën a dëgëral mooy these pillars of Islam ñu dundal ko, ñu dundal these pillars of Islam. Soo waxee di pillars of Islam, ku nekk dafa man jullit laa, xam naa di pillars, waaye ndax ñu ngi koy dundal nu mu waree, ndax ñu ngay joxe asaka nu mu waree? Loolu kenn ku nekk war na koy xelaataat bu baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si hadis bu nga xamante ne nii Ibnu Abbas génnee na ko, dafa waral joxe asaka si ñu nga xamante ne dañ am alal tolluwaay toll bu nga xamante ne war nañoo mën a génne asaka, mu nekk lu war seen kaw. Moo tax mu ne sadaqatan tuxadu min agniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. Mu ne asaka la bu nga xamante ne nii, wala sarax la bu nga xamante ne dañ koy jël si ñu nga xamante ne dañu am alal, ñu jox ko si ñu nga xamante ne dañ ñàkk si jullit ñi. Kon gis nga ba still now yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngal nit ñi fii ne ñu am yi dañ war a dimbale ñu amut ñi, ñu am doole yi dañ war a dimbale ñu amul doole yi. Waaye tey ñu am ak ñu am rek ñooy demoo, ñooy dimbalante, ñu ñàkk ak ñu ñàkk rek ñooy demoo, ñooy dimbalante. Ba daf dee feeñ ci suñ di jëflante. Waaw, dee feeñ ci suñ jëflante. Am nga nit ki ñëw ànd ak yow, amuloo mu bàyyi la dem ut ko am. Ba ñu ñàkk ñi sax dañ dee siidee mun a gis ko am sax yéene ko lu mu am, because of lu tax am na yu bare bari yu manqué seen diggante, am na yu bare bare bari yu manqué seen diggante. Di bañ a génnee asaka dafay tax noonoo bari si société bi, dafay tax bañante bari si société bi, because nit ki mu ngi la gis yaa ngi am rek di am di dem, moom amut, te yow mu doo ekkati dara jox ko ne lii Yàlla moo la ko jox, dafa war ci sa kaw nga génnee ko joxe ko, doo ko nangoo joxe. Su yàggee rek iñaanante dafay am si société bi. Moo tax islam dafa ñëw pour génnee jikko yu bon yooyu yëpp, saxal fi jikko yu baax. Kon muslim jullit yaa lii yëpp dafa war suñu diggante. Moo tax these pillars of Islam moom mooy sampa diine bi. Waaw, mooy sampa sa jullit yaa. Yow muy oote woon ne jullit nga, pillars yi da nga ko war a dundal mu mut. Su si manqué rek sa jullit yaa mun naa daanu. Dafa mel ni néeg bu nga xamante dafa am five pillars yu ko téye, benn bu daanu rek su yàggee néeg bi benn side bi yëpp dina daanu, te su foofu daanoo rek yeneen dina si topp. Kon noonu la mooy daanoo benn par benn, benn par benn, ba sa islam yaa yow doo nekkaat jullit te yëguloo ko.
Kon moo tax pillars of Islam yi dañ ko war a jàng, ñu xam ko, ñu dundal ko, ñu dundal ko. Nit ki nag su amee alal ba alal bi ñu ne la mut na nisaab, mooy toll na tolluwaay bi nga xamante ne war nga si génnee asaka, danga si war a génnee asaka. Moo xam si alal bi la, xaalis bi nga am, moo xam ndax da nga am business bi jaay, moo xam da nga am ay gëlëm ak moo xam da nga am farm di béy ak loolu yëpp, am na loo ci war a génnee si asaka. Kenn ku nekk daf ko war a try jéem koo xam, nga xam ne da ngay mën a dundal this pillar. Kon ñetteeli pillar si Islam mooy ñu joxe asaka, mooy zakat, te dafa war ñu génnee ko joxe ko. Jaamu Yàlla bu rëy la. Abubakar Siddiq radiallahu anhu moo nekkoon di first xalifa after Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu, am na ñu nga xamante ne ñoom dañu wax ne duñ joxewaat asaka, duñ génneewaat seen alal di ko joxe. Lu tax mooy kuñ ko war na jox gaañu na, duñ ko joxewaat. Te Abubakar moom moo nekkoon by that time leader of the believers bu yonent bi gaañu. Ñii ñu ne duñ joxe asaka. Loolu nekk wax bu rëy, loolu nekk lu rëy jamono boobu. Mu xam ne ñii suñ dundalee lii toog fi naan duñ joxe asaka, duñ joxe asaka, dinañ dem ba pillar bi dafay daanu. Mu ne mukk, moom du nekk fii mu uutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am luy manqué si diine Islam, te yonent bi dafa mutaloon diine bi, moom du ndangu loolu. Mu ne bàyyi force ñii dañoo joxe asaka wala mu jëm xeex ak ñoom. Gaa dañoo joxe asaka because yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko ne ma digal na la ñu nga xeex ak nit ñi ba ñu wax laa ilaha illallah, ñu taxawal julli, ñu joxe asaka. Mu ne kon foog ñu joxe asaka rek. Mu ne Omar mu ne ko dangay dem nga xeex ak ñu nga xamante ne ñu ngi wax laa ilaha illallah. Mu ne waaw, fekk joxewuñ asaka dinaa xeex ak ñoom. Ñooñu bu ñu xamee ne Aboubacar dogu na pour xeex ak ñoom, mbir bi métti, ñu commencé waat isi waat di delluwaat di joxe seen asaka. Omar mu ne bu mu yégee ne Aboubacar dogu na, mu xam ne lu Aboubacar dogu ni mooy dëgga, lu Aboubacar dogu ni moom mooy dëgga, kon ñii dañ war a fay asaka. Kon gis nga ñii bañoon a joxe asaka teg ko si lu leen ne Aboubacar dafa dogu woon pour xeex ak ñoom ba gaay joxe asaka. Kon asaka si diine Islam la bokk. Waaye tey jamono bii su doon jamono Aboubacar la ba tey, ñu bari si ñun Aboubacar dina xeex ak ñun pour ñu joxe asaka, because ñu bari duñ joxe asaka. Ñu baree bare bare bari jamono bi nekku ñu joxe asaka. Ñeneen sax xamuñ ko, xamuñ sax ñaata leen war a joxe, duñ ko dee check sax, calculer tuñ ko, téewuñ ko muy dara. Moo tax fitna yi ñu ngi bari. Da ngay toog jékki-jékki rek gis ne kii place am bi lakka yépp, alal bi kasaara, kenn du xam lu ko waral. Xoolaatal sa bopp bu baax, mun naa xam am na asaka yoo war a génne, nga téye ko sa alal bi moomuloo ko, joxe ko, joxewuloo ko. Loolu mun naa tax Yàlla teg la mbugal boobu, teg la nattu boobu, pour bàyyi loola xel ne am na loo war a def, defuloo ko. Kon ñetteeli pila bi mooy ñu joxe asaka. Ñeenteeli pila ci Islaam mooy oor weeru koor, siyaam, sawmu Ramadan, moo ñu oor weeru koor. Ramadan weer bu barkeel la, weer bu maaga la, weer bu barkeel la, weer bu maaga la, weer bu nga xamante borom bi subhaanahu wa taala daf ko farataal pour jullit ñi ñu oor ko. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Suratul Baqara verse 183. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi oo yéen ñi nga xamante ne ngeen gëm, yéen ñu am imaan. Suñ ne da ngeen gëm, miinut ne yéen ñu gëm Yàlla rek rek kese de, déedéet. Am na ñu bari ñu gëm Yàlla te nekkuñ jullit. Xam nañ ne Yàlla am na, waaye duñ jullit. Ngëm bi fii mooy ngëm bu nga xamante ni lépp nga war a gëm, the pillars of faith. Gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm malayka yi, gëm bés penca, gëm ndogal, gëm téere yi. Yàlla ñoo la moo waxal yéen ñu am imaan. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam, ay furida alaykum siyaam, ne dogal ne oor weeru koor dafa nekk farata seen kaw, farataal naa ko si seen kaw comme nu ma ko farataalee woon ñu nga xamante ne ñoo fi jiitu. Lan mooy xikma bi, lan mooy di wisdom behind ñuy oor weeru koor? Mu ne laallakum tattaquun, ndax ngeen am ragal Yàlla. Kon mu ne dafa isi weeru koor, lu tax mu isi ko mooy pour ñu am ragal Yàlla, pour ñu oor ko, suñ ci génnee ñu fekk génne nañ ci ak ragal Yàlla. Comme university la, school la booy jaar, soo génnee nga am degrees, am certificates. Mu ne weeru koor tamit noonu la mel, university la, soo si génnee ban certificate nga war a am? Mooy certificate yi taqwa, ñu stampal la, ñu ne la am, yow am nga ragal Yàlla. Waaye ñaata si ñun ñooy oor weeru koor ba mu jeex ñu génn si te fekka 10% sax si ragal Yàlla amuñ ko? Loolu kon loolu gàcce la si jullit. Jullit mu oor weeru koor ba weeru koor bi jeex, mu génn si weeru koor muy am ay 5%, 15% Imaan. Da nga war a génne si weeru koor nekk ku ragal Yàlla, because loolu moo tax weeru koor mu ñëw, di objectif pour nit ñi, pour weeru koor mu ñëw, ñu oor ko ba mu jeex, pour ñu am lan la? Pour ñu am taqwa. Moo mu ne laallakum tattaquun. Kon oor weeru koor pour ragal Yàlla subhanahu wa taala moo tax Yàlla subhanahu wa taala farataal ko suñ kaw. Ñu dund, ñu suñ bakken yi, ñu yar leen ci lu neex Yàlla subhanahu wa taala, ñu soril ko lépp lu nga xamante ne neexut borom bi subhanahu wa taala. Ñu yar bakken bi ba nga xamante ne dafay mën a tegu ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci suratu Shams: qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaha. Mu ne kii texe na, kii successful na, mooy kan? Mu ne ku nga xamante ne ni bakkenam daf ko yar, desire sam yi ko yóbbu ci lu neexul Yàlla, yar na ko, yar na ko ba nga teg ko ci lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne kooku mooy ku successful. Waaye ku unsuccessful mooy kan? Ku nga xamante ni bàyyi na bakkenam ci lu naxari Yàlla subhanahu wa taala, lu ko bakkenam wax rek te neexul Yàlla rek, ci loolu la mooy nekk. Mu ne kooku mooy ku nga xamante ne nii dina ñëw yowmal qiyaama, mu nekk ku réccu ci kanami borom bi subhanahu wa taala. Kon weeru koor dafa ñëw pour defar jikko yi, yaraat bakken yi, teg ko ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Moo tax soo xoolee di word sawm mooy daf lay, mooy man, daf lay tere, daf lay teree def. Da ngay téye ca boppa ci lu bari. Doo lekk ci bëccëg bi, doo lekk ci bëccëg weeru koor, doo naan ci bëccëg weeru koor, doo xool lu xaraam, doo déglu lu xaraam, doo wax lu xaraam, doo jëm si lu xaraam. Noonu la war a mel tamit ci biti weeru koor. Du weeru koor bi rek ngay mel noonu, si weeru koor bi jeexee jeex na, déedéet. Weeru koor bi dafa ñëw pour train la, because yooyu yu bari nit ñi dañ ko dee bàyyi ci bëccëgi weeru koor. Am na ñu nga xamante ne ñoom they are very unlucky. Ñooñu nga xamante ne ñoom si bëccëgi weeru koor dañooy bàyyi yëpp, ci guddi bi ñu delluwaat si the same programme la ñu am. Suñ bàyyee lii si bëccëg bi, guddi bi ñu remplacer ko waat the same thing, ñu defaat the same thing. Ñooñu seen weeru koor danga dañ ko war a xoolaat bu baax. Weeru koor bi du ne bëccëg gi rek mooy weeru koor bi, déedéet, full day bi yëpp weeru koor. Du ne bëccëg bi rek nga bàyyi lekk lu xaraam, wax lu xaraam, dem fu xaraam, déglu lu xaraam, def lu xaraam. Si weeru koor bi suñ ne dog jot na ba nit ñi dog rek, yow nga delluwaat baag ci loo nekkoon, déedéet. Loolu taxul ñu ne weeru koor dafa ñëw pour liggéey la yow doomi aadama ba soo si génnee, noo meloon si weeru koor bi noonu ngay continuer nga mel ko, noonu ngay continuer nga mel ko. Kon weeru koor njëriñam dafa bari trop si doomi aadama. Kon borom bi subhanahu wa taala dafa isi weeru koor bi pour ñu amee ci yiw yu baree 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 bare. Lu ndaw rek ngay def si lu baax, Yàlla dabulal la ko si fay lu baree baree bare si lu bokkul ci weeru koor, si yeneen weer yi. Soo doon jàng alquran si weeru koor ak beneen weer bu uteeg weeru koor, luñ lay fay si weer bi mooy ëppa, si weeru koor mooy ëppa. Du weer bu barkeel la. Benn ngay def ci yiw farata, ñu fay la lu baree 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 bare. Nga def si sunna, ñu fay la lu baree baree bare lu uteeg si yeneen weer yi. Kon weer bi su ñëwee ba jëm ba jeex, yow jaam bi génnewuloo si ak njégal, kon yow toroxtaange ñeel na la. Because lu ndaw, xoolal nga amee tàndarma, nga xaaf ko si digga, nga jox sa morom mu dogee ko, loolu rek kooku tiyaabo mu am si bés bi yëpp, Yàlla daf lay jox di same tiyaabo ak sa bos, te du wàññi si kële bosam dara. Jos tàndarma rek, xaaf tàndarma. Léegi yow ñaata nga mun a joxe? Kon ñaata mbir nga mun a def si weeru koor? Ñaata yiw nga si mun a def nga xamante ne danga siy génn rek Yàlla yërëm la? Waaye ñun jaam ñi dañ ko sàgganee tey. Lu ñuy xelaat rek mooy suma mbubi julli bi, suma daali julli bi, suma mees bi, suma abaaya bu ma war a sol, suma xaftaan bu ma war a ñaw, carax yu ma war a jënda, place bu ma war a dem tey, kan laa war a dajal. Loolu rek lañ dee xelaat. It, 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 it. Ñu fàttee jëf yu nga xamante ne nii mu ngi ci biir weeru koor. Même the last 10 nights of Ramadan, ñu bëri dañ ko dee sàggane. Nga xam ne di last 10 nights mu ngi fa am night bu nga xamante ne nii mooy Laylatul Qadr. Yàlla subhanahu wa taala mu ne: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadr." Ñu ngi wàccee téere bi Alquran ci Laylatul Qadr. Ci biir weeru koor mu ne am na guddi bu fa nekk moo gën 1000 nights. Yow nga sàgganee loolu ba mu la rëcca, ba mu la raw. 10 nights yooyu doo ko julli, doo si jaamu Yàlla. Yaa ngi ciy dem si ñawkat bi rek, suma ñaw bi, suma ñaw bi, di xuloo foofu ba yenn saay xeex ci ñaw. Nga fàttee 10 nights yi nii mu romb la noonu dem, nga fàttee am bés boobu Laylatul Qadri. Ñu bari si ñun daf ñu dee dal.
Kon weer bi dafa ñëw pour setal ñu ci bàkkaar, yërmande Yàlla wàcca suñ kaw, ñu jege Borom bi subhanahu wa taala, baril ay sunna yu ñoo def, baril ay farata yu ñoo def, bari déglu Alquran, jàng ko, di xool translation bi, di déglu waare, di déglu firi yi, bari lu ñuy saraxe, bari lu ñuy def lu baax, di togg a ñam di ko jox ñi nga xamante ni amul, di bégloo sa famille, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen fàttali Yàlla. Waaye yu baree bari si ñun, weer bi su ñëwee daal, lu ñu koy def di moos, ñu gën a farlu si mbir bi mooy lekka rek. Waaw, séeréer yi, joolaa yi, lekka rek la ñoo gën a xelaat ci weeru koor. Ndogu bi tey lu ñooy ndogoo. Waaw, loolu rek la ñooy, ñu bari si ñun loolu la ñooy xelaat. Dangay gis nga wax ak nit sax mu ne la: "Hey, man dama xiif, bu ma sonal te lu ma wax." Weeru koor bi ñëwut pour loolu, di mer, di stress because of xiif, déedéet. Weeru koor bi dafa ñëw pour jàngale ne gis nga nooy xiifee nii fii biir weeru koor, Yàlla moo la ko teg, nekkul sa coobare. Am na keneen ku nga xamante ne nii moom nekkul weeru koor sax nii la dee xiifee every day, mu ngi sona, mu ngi sofa, waaye mu ngi ko muñ ak loolu. Yow nag benn weer rek yaa ngi ko am de, Yàlla mu ngi la teg lii pour nga oor ko, pour nga yëg ñooñu. Yow nga nekk fii di wild. Ñooñu naka la gaa war a def? 11 months ñooñu ñu ngi xiif, 11 good months, every day dañooy xiif. Ñeneen suñ añee duñ reer, suñ reeree duñ ndéewu. Noonu la ñuy continuer rek 11 months yëpp. Weeri koor ñëw tamit, the same thing, ñu oor ko. Yow 11 months yëpp da nga añ, nga reer, nga ndéewoo, nga njoganal. Benn weer Yàlla teg la lii pour nga yëg ñooñu coono bu ñoo yëg, pour nga mun a gestu gaay yi, dimbale leen. Yow nga nekk di wild si weer boobu noonu. Dangay gis borom kër buy stress pour kër ba ndogu jot, su ndogu jotee mu ndogu ba pare mu doog a kontaan. Gis nga noo dee mel noonu soo xiifee. Am na ñeneen ñu nga xamante ni every day ñu ngay xiif, fekk nekkul weeru koor. Gestul gaay yi nga dimbale leen. Weer bi weeri yërmande la, weeri dimbalante la. Waaye ñaata si ñoo dee xelaatee nii? Ñaata si ñu ñoo xam ne weer bi Yàlla isul ko fi pour coonool ñu? Déedéet, daf ko isi fii pour yiw yi fi nekk ñu mun koo am. Lu ndaw ngay def, Yàlla fay la lu rëy. Yu ndaw ngay def, Yàlla fay la lu rëy. Waaye ñu bari si ñun dañ ci ko dee saaganee ba weer bi dee. Ñeneen ñi sax bés bu ñooy wax ne bés bési iid la, bés boobu la seen daanaka jëf yu ngay defoon yëpp mun naa yàqu sax si bés boobu, because lu ñooy def si bés boobu, bési iid boobu, bési korité boobu, luñ ciy def, ñaawteef yuñ ciy def, wala sax yére yu ñooy sol dem si julleekaay bi sax, moo lay won ne ñii nekkul woon di or, ñii dañ nekkoon di caaxaan, ñii nekkul woon. Bu ko or bi dafay ñëw pour régler la, defar la ba nga xamante ne ni yow soo si génnee sax da ngay fàtte ay yu baree bari, solin yu ñaaw yu bari da nga koy fàtte gannaaw, da nga koy tegee sayit. Xam nga ne sooy julli doo sol lu dang, doo sol lu gàtta, doo sol lu sa cër yëpp di feeñ, da ngay sol lu jot nga julli. Noonu nga war a mel soo génnee ci biti. Léegi weeru koor su ñëwee mu teach la those lessons, jàngal la ko. Waxtu bu nekk yaa ngi jàng Quran, yaa ngi déglu waare, yaa ngi xelaat yawmal qiyaama, yaa ngi xelaat Yàlla, yaa ngi def zikr. Bési korite mu ñëw rek nga mel ni nekkutoon kii moo doon, kii moo nekkoon diw, nga change automatically ci leneen. Kon yow ana sa or bi? Ana sa or boo doon def? Da nga doon or noonu rek, nga xiifal sa boppa di mar rek, because of the objective pour nit ki di or mooy mu am ragal Yàlla, mu am taqwa. Te taqwa mooy nga def sa diggante ak punishment Yàlla barrier, nga def fa barrier, nga xam ne punishment si Yàlla su ñëwee si barrier boobu la mooy dal, du agsi si yow, because am na loo def ba nga xamante ne loolu nekkal na la barrier nii, su ñëwee rek dafay dal dellu. Gis nga comme nu nit ki di demee woo di sol bullet proof, suñ ko dóoree mu dal bullet proof bi daan, moom mu daanu sax, dafay daanu sax jógaat, du dee. Noonu nga war a defee barrier sa diggante ak mbugal Yàlla subhanahu wa taala. Te noo koy defee? Weer bi dafa ñëw pour defar la, liggéey la ba nga xamante ne ni soo génnee sax, nekkul weeru koor sax, barrier bu ba tey dafay gën a dëgër. Waaye ñun weeru koor bi su commencé ba bés bu mooy jeex, mais bi barrier bi sax mu ngi fa di ndànk-ndànk ak ñun. Waaye su weeru koor bi bés bu ne ëllëg la julli rek, that very night sax jeex na, barrier bi door na di bona, am fuy bona bona nanka nanka, dafay bona di bona di bona ba bési Eid, ba bési night of Eid mu bona yépp tas, ñu delluwaat zéro. Kon dafa mel ni piila bii ñu nekkoon di ko dundal. Moo tax saxaaba yi weeru koor ba daan ñëw 6 months dañ daan nekk di ñaan Yàlla, Yàlla yaa ngi ñu may ñu fekkee weeru koor. Dañ ko daan ñaan Yàlla. Ñun si ñun sax pour ñu xelaat loolu sax problème la, pour xelaat ñaan Yàlla may ñu fekkee. Déedéet, dañuy xaar ba mu des ay one week ñu naan Yàlla, yàlla nag ñu may ñu fekkee weeru koor. Waaye ñii dañ daan ñaan Yàlla 6 months, 6 months su weeru koor bi jeexee ñuy ñaan Yàlla pour Yàlla nangul leen seen jaamu Yàlla. Ñun suñ ooree ba jeexal jeex na, même time bi dog sax duñ ñaan. Waaw, duñ ñaan. Suñ julli naafila yi sax problème la. Dangaa gis ñu ne julli jumaa yi fat fat la ñoo ut. Waaw, Fat fat jumaa yu la ñuy ut, jumaa yi nga xamante ne ñoom fiti fata fat pare neen si seen naafila bi, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Soo ñu ne jumaa bi express la, ñun si biir la ñooy julli, ñii moom dañ julli dafa yàgg, soo duñ mën a julli ak ñoom. Nga gis ku lekk ba overload taxaw sax du ko mun. Weeru koor bi ñëwut pour loolu rek, déedéet, dafa ñëw pour defar ñu. Am na ñu nga xamante ne nii xiif moo leen di mun a faj, Yàlla teg ñu xiif pour ñu mun a faju. Lekka ba overload feebar la. Am na ñi nga xamante ne ni seen lekka amutoon limite, every time ñu ngay lekka di lekka rek, loolu mun na la ñuy jox problème yu du jeex. Yàlla ñëw limite loolu, defar la, wala nii nga war a dundee, nii nga war a def sa life, nii nga war a lekkee, nii nga war a relaxé. Loolu yëpp weeru ko daf la koy jàngal. Waaye ñun lesin si yëpp dafay ñëw mu romba zéro, ñu delluwaat baag suñu meloon ba nekk sa Ramadan. Te ñu ngi lay wax ne Yonent bi sallam mu ngay wax ne weeru koor ba weeru koor Yàlla daf dee jéggale bàkkaar yu ndaw yi. Fekk defloo bàkkaar yu mag yi, weeru koor ba weeru koor Yàlla daf lay jégal bàkkaar yu ndaw yi, Yàlla daf la koy jégal. Waaye léegi yow su fekkee ne sa weeru koor ba weeru koor bi yow faalewuloo, yow yaa ngi si leneen lu la neex rek, même weeru koor bi su ñëwee sax suy dee rek yaa ngi si leneen, yow naka ngay amee njégal boobu? Kon kenn ku nekk dafa war a góorgóorlu. So bii mooy di fourth pillar of Islam. The fifth pillar of Islam mooy al hajj, mooy dem aji Maaka. Dem aji Maaka si kaw ne yow mun nga ko, am nga ko, nga dem aji Maaka. Du ne su la neexee nga am million si du jeex, but am na fooy tollu doo mun a aj, amuloo wér gu yaram bi, doo mun a aj, yaa ngi feebar, mun loo dem aji Maaka, xanaa keneen dem ajal. Soo kon dafay fekk yow nit ki am nga alal bi, am nga loo fi bàyyi sa famille ba nga ñib si, fay nga sa bor yi nga xamante ne nii yëpp yaa ngi ko yoreel nit ñi, nga fay leen, nga prépare sa bopp nag pour dem aj. Aj Maaka boobu farata la sa kaw yow su fekkee ne lii mun nga ko. Te tamit foo ko war a defee mooy Màkka. Amul benn place booy dem nga ne aj naa fii ñu nangul la ko fudut Màkkatul Mukarram, amut. Tey nag jamono bi di nga gis ñu bari si ñun yeneen place yi nga xam ne fay dem di ñaan fii la ñuy ajee, di fa jéem a def, jéem a sax def tawaaf, naan ko ajut fii rek, soo ñëwee fii rek aj nga. Loolu kan moo la wax loolu? Yonent bi moo la jàngal loolu, subhanallah. Tey da nga koy gis nii ñu ko wax, ñu koy déggat ñii ñu koy wax, ku ajiwut place sangam rek ñëwal fii, soo fi demee rek def nangam ak nangam rek yow jeex nga, aj nga, am nga yooli aj. Kan moo la wax loolu? Di sosal, di sosal ñi nga xamante ni sax bi yëgun sax yow looy wax. Nit ñeme na am fit taxaw naan soo ajutee Makka kaay fii aj nga, am nga aj. Kon aj benn place rek lañ koy defee, te mooy Makkatul Mukarram. Foofu rek nga mën a demee def aj. Moo tax Yàlla mu ne wali naasi, walillahi ala naasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Nit ñi daal ku dem ba mun am dayo bi, am man-man bi, am kàttan bi pour dem aj, kon aj dafay nekk farata sa kaw. Aj dafay nekk farata sa kaw. Te aji Maaka bii ñu bari si nit ñi ñu ko mun duñ ko dee nangoo def. Soo waxee ñu ne dafa seer. Wallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku dem ba aj Maaka, sa aj bi mu baax, Yàlla nangul la ko, Yàlla nangul la ko, yow amuloo benn fay bu dul aljanna, amuloo benn fay lu dul dem aljanna. Aljanna yow, aljanna moo gën a seer xaalis booy demee aj Maaka. Aljanna moo gën a seer alal booy jël dépasse ko si dem aj Maaka. Soo léegi looy complain si ne dafa seer, te ñu ne la aj bi soo ko defee nu mu waree, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aj bi soo ko defee nu mu waree ba Yàlla nangul la ko, yow amuloo benn fay bu la Yàlla war a fay lu dul dugal la aljanna. Ngay emale ay 200,000, 250,000 si aljanna. Allahu akbar. Saxaaba yi doon joxe seen life, seen bakkan ñu ko doon joxe, di joxe seen alal ngir aljanna boobu. Yow ñu ne la joxeel alal, joxewuloo sa life, yow joxeel alal bi rek nga dem aj, nga naan dafa seer. Ah, aj bi nekkut forcé, aj bi nekkut nangam, aj bi nekkut lële. Ay gis ñu koy wax nii di tuutil aj, te si pillars of Islam la bokk, five pillars yu taxawal Islam si la bokk. Te ñun soo waxee ñun ñu ne jullit leen, ngeen ko gëm. Léegi lu tax doo ko def? Te mun nga ko, am nga ko, tal nga ko. Soo ko munutee sax amuloo ko, one can understand, du problème. Waaye am nga ko, mun nga ko, tal nga ko, am nga kàttan bi, am nga man-man, nga naan aj du problème, aj nekkul forcé, aj nekkul nangam, aj nekkul lële, soo demee fii sax am nga aj. Ku la wax loolu? Yow bugguloo aljanna xanaa? Yàlla mu ne wa saabiqu ila magfiratin min rabbikum, njëkkalante leen si njégalu seen borom. Ku dem aj, yonent bi wax ne fay bii nga am su dee Yàlla nangul na la ko, def nga ko nu mu waree, aljanna mooy sa fay. Yow nga ne bugguloo loolu because of dafa seer. Ana lan moo gën a seer aljanna? Jëf yu ñooy def, jaamu Yàlla yu ñooy def, mënut a tax mu dugal ñu aljanna kese. Jëf yooyu di taxut, yërmande Yàlla moo ñu faa dugal.
Te yow alal booy coow, alal booy bàkkoo, alal booy kirti karta yëpp, Yàlla la ko jox. Yàlla mu ne: "Summa la tusalunna yawma idin anin naim." Yawmal qiyaama, su la Yàlla yërëmut, dina la kisi kisi sa alal bi yëpp la lay laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal. Léegi imaginal ñu war a laaj millionnaire bi sa alal bi foo ko jëlee, mu ne si nangam ak si nangam, loo si def, dem nga si aj, nga ne déedéet, lu tax, dafa seeroon. Yow ñeme ngaa wax loolu Yàlla subhanahu wa taala? Ban fit ngay am nga war a taxaw ngay wax loolu Yàlla subhanahu wa taala? Te alal boobu Yàlla la ko jox. Amuloo benn façon ngi expérience booy am expérience, benn façon ngi liggéey booy liggéey, amul benn façon fi sharpness booy sharp ba nga ne yow alal bi yaa ko jox sa bopp, amul. Because gis nañ fi ñu la fi daaxa liggéey, ñu la fi daaxa xosul, ñu la fi daaxa def lu nekk, gis nañ leen fi, seen alal boobu noonu Yàlla la leen ko jox. Te ñooñu sax ñu bari si ñoom mënuñoo am alal. Yow nag Yàlla jox la ko rek, nga bugg a teg sa bopp place boo àggut. Bul mel ni Qaaruun. Defal yiw comme ni la Yàlla yiwale, ñu Yàlla mun la xiwale, defal noonu yiw, jëmale ko si nit ñi, jëmale ko si Yàlla subhanahu wa taala. Qaaruun mu ne alalam bi moo ko jox boppam. Yàlla dafa toon ubbi suuf bi rek, toon ko si kawam, dëpp ko. Mu jeex takk. Alalam beeg moom ak ñëpp jeex takk. Kon alal bi Yàlla la ko jox, def ko si lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Kon aji Maaka lu rëy la. Moo tax gis nga sax gannaaw aj bi bu mu jeexee rek di 10th of Zul Hijja mu nekk Tobaski. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala yërmandeem nu mu rëyee si kaw jaam. Xam na ne aj yombut, dafa métti, dafa bari dépense. Nga def loolu yëpp, nit ñëpp daje fa. Yàlla after loolu mu isil ñu iid, kontante, mbégte, mu ne rey leen nangam, ngeen jaamoo ma ko, ngeen bégal seen family, waxtaan ak ñoom, lekka, naan, saraxe. Islam lu rëy la. Islam nekkul caaxaan, islam nekkul rek fox, déedéet. Jaamu Yàlla yoo xoolee jaamu Yàlla ni ko Yàlla tëralee, da ngay jógee si bii rek dem si bii, jógee si bii dem si bii. Te si mbaaxi Yàlla subhanahu wa taala, si yërmandeem, boo si dem ba jeexal rek dina la isil mbégte si gannaawam, dina la isil bés bu nga xam ne kontante la. Kontante boobu tamit da nga koy defee comme ni ko Yàlla buggee, mu nekkal la yiw sax si kaw loolu. Dafay nekk kontante, at the same time Yàlla di la si bindal tiyaabu. Imagine nga aj Maaka ba jeexal on the 10, ñu ne la léegi bési Tobaski la, nga jëndal sa xar bu correct, rey ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, tiyaabo ñëw na. Nga toog ak sa famille, génnee si dara nga saraxe ko, tiyaabo ñëw na. Nga toog ak sa famille, lekk ak ñoom, kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ree ak ñoom, jëndal leen yére ñu sol, ñu kontaan, ñu bég, loolu rek tiyaabo la si boppam. Nga dem ziyaare sa mbokk yi, ziyaare famille bi, loolu tiyaabo la si boppam. Yëpp nga defee ko comme ni ko Yàlla buggee, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, tiyaabo la si jëmi boppam. Yow tiyaabo upon tiyaabo, tiyaabo upon tiyaabo. Lii mooy diine Islam. Lu nekk rek da nga koy def ngir saako si ngërmande Yàlla, defuloo ko ngir nit ñi. Bul dem aji Màkka ñu naan suñ la ooyut alaaji nga mer, suñ la ooyut ajaratu nga mer. Loolu taxul laa yóbbu dem aji Màkka. Alaaji, ajaratu, loolu moo la yóbbu Màkka? Déedéet. Yow lu la yóbbuwoon Màkka mooy ngir Yàlla nga am ci tiyaabu. Yàlla gërëm la, yërëm la, may la janna, loolu moo la yóbbu foofu. Yow ñëw demuloo foofu pour soo ñëwee nit ñi naan la ajaratu bi, alaaji bi, wala nit ñi di la jox yóbbal ak jëndal ma. Yow loolu yóbbuwut la foofu. Lu la fa yóbbu mooy jaamu Yàlla. Da ngay dem julli si jumaa bi, nga ñëw ñu naan la, ñu lay ooyee jullikat bi. Déedéet. Soxla loolu, loo soxla mooy Yàlla gërëm la, Yàlla nangul la ko. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu déggaloo ñu suñ diine. Yàlla may ñu tawfiq bi bañ mën koo taxawee nu mu ko buggee ak nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Kon lii mooy the five pillars of Islam, insha Allah. Xam naa next dars bi dinañ ñëw nag the pillars of faith, mooy al iman. Al iman. After these pillars of Islam, the next step, maratib, mooy next level of diin bi mooy pillars of faith, iman. Kenn ku nekk war na ko jéem a fexe xam ko, mun koy déggal ci dundam, Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ko, mun koy may aljanna. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin wa sallama tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A keta di?
N be jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
N be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to.
Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo, jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moyoo diyaata, haa.
A felenta, a baraka
baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo
loŋ. A baraka.
For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority.